Rectificatif.
Dem leen xool li mu fay wax.
Waaw.
Waaw.
D'accord.
Très bien, ayca ñu jàll. Waa Mbaba Garage nee nañ réseau bi tamit doxul. Yàgg na lool nag ñu ngi foofu ñoo woote ba jot.
Mais réseau Orange bi tamit, mais il faut ñu wax ci.
Fatou Dieye ma koy nuyu baax, la Lion de Baba Garage, mais nee nañ mënatuñoo woote kenn.
Mais Orange si boppam moo doxul. Orange moom fan yi moom day bang bang comme pas possible moom.
Donc yóbbante la bu nga xam ne ñoom dañ ma koy yóbbante waa Mbaba
Yéen suñuy dërëm ak ñaar dërëm ak juróomi dërëm ngeen di jël di gàddu du yóbbu. Tamit.
Ayca ayca, ñu yegg ci Tribune yéenekaay. Tribune yéenekaay nag daanaka ñaar la andi, ñaar ñoo xam ne combat boole na leen, ñoo xam ne mën nañ ko tëgg dimanche arène nationale, diggante ki nga xam ne moom mooy njiital Gëm Sa Bopp les jàmbaar ak ki nga xam ne moo woote Focus de Ousmane Sonko mu seen. En tout cas ñaar ñii ñoo taxaw tey ci kaw Tribune yéenekaay yi.
Baadu bu amul blessé dina am ar.
Lii bu amul blessé waxuma la am mort, waaye ici repose duñ ko dégg. Ngeen baal ñu rek, waaye diggante ñaar ñii ci réew mi, tiiñal ak yeex, tibb tànk yeex. Non, en tout cas déclaration sur la situation socio-économique, ndax Ousmane Sonko démb wax na ko fi ci yéenekaay yi, nee na yéen Sénégalais yi dëgg gi rek ngeen bëgg ñu wax leen ko, dinañ leen ko wax te dinañ leen ko fa faram-fàcceel, tojal leen yax bi. Ndax ñun réew mi nga xam ne moom la ñu hérité, réew mi nga xam ne moom la ñu doon xëccoo ngir mën koo diriger, bi ñu ko xësee ba teg ko suñu loxo, ndekete réew la boo xam ne ni daanaka tus tasar la, furaas daal di xëddeen, réew moo xam ne comme yaramu màggat, foo ca laal day metti, dara amu fi.
Waaw, ñoom bu ñu nekkee opposant, ñoom xamoon nañ ne dara amu fi woon.
Noo xam naa xamuñu ko woon. Kii démb Thierno waxoon na ko, ku fekkul nawetum daaw. Ardoise yi seen, xam naa nawet bee leen fekkul nag, xamuñu ardoise yi di seen. Ndekete Ousmane Sonko nee na ndekete yoo Sénégal bu doon néeg nii.
Féppay seen.
Féppay seen.
Nga samp sa bool fu ne.
Fu mu tawee ñu tëmb.
Samp sa bool, teg say paan. Ndeysaan.
Nee na da ngay teg
Say grand
Non, mais on rit, mais am na ñuy dund loolu tamit.
ay siwo Ay pot.
Ay grand
Ay grand gaal. Nee na féppay seen.
Jël ba ay morceau teg.
Nee na que réew moo xam ne xool en ruine.
Di fat.
Bugaa nekk déet ak dégloo manipulation nag mën na ñàkk fi, dara senn fi. Yow bu fekkee yow da ngay senn say senn bopp rek sennal, waaye réew mi dara senn fi, réew mi dara mettiw fi, Sénégal daal mojj tampaani. Tribune yéene kaay mooy wax de, Bougane mooy tontu Ousmane Sonko. Nee na ko noo mën a waxee ne réew mi dafa tojaatoo, noo mën a waxee ne kon réew mi comme yaramu màgget, noo mën a waxee kon da ngeen jël réew moo xam ne dafa nekk en ruine, jamono joojee nga xam ne FMI, Fonds monétaire international, ku mu signal ne sa réew baax na rek, si xamal ne ci wàllum koppar réew mi baax na. Dikk wax ñu ne kon récemment ne Sénégal fii wàllum surfinancement la ñuy dund. Waa noo mën a waxee ne kon réew mi dara doxu fi, réew mi dara baaxu fi, réew moo xam ne en ruine la. Comment en 2023 le Sénégal a-t-il pu se retrouver parmi les 10 pays ayant capté le plus d'investissements directs étrangers? Ci réew moo xam ne nee nga dara amu fi, ay borom mi koppar ca biti réew dikk fës kenn ni fay investir. Waa kon nag réew mi kon bu jagoon fi ñu jëm? Nee na ko say wax ak li ñu nemmeeku nii waroon na. Yow bu fekkee réew maa ngay senn, ñun gisuñu senn. Bougane a koy tontu de ci Tribune yéenekaay. Bougane dina ko tontu yeneen yéenekaay. Ma dikk ba tey ci Tribune yéenekaay si coowal muuraay gi, éviter que la cohésion sociale ne mette les voiles, noonu la ko defee. Mi ngi nii, Henri Michel Albis rappelle à Sonko la loi sur les communautés religieuses. Ne mettons pas notre patrimoine de paix et de tolérance en péril. Loolu Aliou Sall moom moo ko xamal.
Kan rakku président. Waaw, moom nag léegi moom day.
Nee na ko Sénégal gi nga xam ne.
Ber langam de moo gën mu topp Amadou Ba moom.
Waaw, moom taxawul amuloon.
Moom Aliou Sall.
Amuloon lu mu tuddee clé.
Ah kay. Kii la benn.
Wala renfort.
Renfort.
Renfort, waaw, taxawaloon na renfort si kii.
Bu yeboo nga renforcer sa bopp.
Xam naa renfort bi est-ce que pas day renfort.
Waaw, am na 4000 milliards ya nag.
Non, loolu léegi c'est
6 000 milliards, suñuy 400 000.
Suñu 400 000.
C'est caduc.
Suñu 400 000.
Ah, comme temps yooyu jaayoon nañ moom jaayoon na, nee nañ pétrole bi ba séddale ko ba Sénégalais di laaj seen waay, ndekete ñun baril bi benn baril bi mi ngi doog a génne. Man na xam nga lan la jotoon jaay.
Am na si jaar
Yàlla baax na. Nee nañ ko réew la boo xam ne nii daanaka nag dëkkandoo rek moo fi nekk, jàmm sa gën te jàmm la ñu mës a dëkke.
Boo demee Joal di nga fa gis sëg yoo xam ne ni jullit yeeg chrétien ñi ñoo ko bokk.
Wallaay.
Di nga dugg ci kër, ah, fii la ñuy jullee ñoom jullit yi, lépp ci kër gi. Ñoom buñ bëggee tamit julli, suñu mbokk chrétien yi jullee fa.
Ca pekkum séeréer tamit.
Am na fa. Da ngay dugg ci benn kër, ay magax rak, kii jullit la, kii chrétien la, kenn mënul dem bàyyi sa morom, deret
Kii chrétien.
Déedéet.
moo leen boole.
Dëgg la.
Léegi loolu buñ bëggee gis ku ko yàq, nu ñuy def? Moom lañ koy fàttali Henri Michel.
Audio bu daw yaram.
Ndeysaan.
Ba ci guddi gi maa ngi koy déglu, waaw.
Ndeysaan.
Ce
Wax nga dëgg, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Léopold Sédar Senghor moo ñu njëkk a jiite ci réew moo xam ne nee nga jullit yee fépp, mais moom moo ñu njëkk a jiite te chrétien la. Kon loolu kenn mënu koo dindi.
jël jullit def ko directeur de cabinet.
Ah,
Jël jullit def ko directeur de cabinet.
jël àndandoo rek noo tax xali ko boole naan wala boole tuur, looloy suñu digganteex chrétien yi. Yéenekaay bi daal di dikk ba tey ci déclaration bi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci xalif général kullu murid Serigne Mountakha Mbacké ci umma islamique bi.
Bachir Al Muntaxa.
Xam ngeen ne màggal gi dafay daal di dikk. Focus rek, tey la ñu koy tàmbali.
Safar gi nag tey lay tàmbali. Waaw.
Ñu nag daaw lañ fi wax ne dañuy safar, dem safaruñu fenn.
Man de waxoon naa leen ko daaw.
Ñun waa matinal
Murit yi ci kër gi na saf. Safar day saf.
ñun moom tës safar nañu.
Waaw, ñun moom surtout premier jour moom, ñun premier jour moom dañuy safar.
Ñun moom tës dañuy safar, ñun dañuy safar rek.
Waa léegi tey le premier jour fii ba le 17.
Ba le dernier jour.
Fii ba le 17 na saf, safar gi na saf.
Matinal dafa war di safar.
Waaw, ñun dañuy sës moom, dañuy safar ñun moom.
Ñun moom tës moom ñoo ngi safar. Xaw ma nag yéen waa matinal
Ñun moom ñun tàmbali nañ sax bu yàgg. Yow fan yi la safar, ñun tàmbali nañ sax.
Ah waaw.
Ñun dañoo anticiper.
tàmbale dañoo anticiper safar gi ak Adama te tey tam boo xefee dañuy safar.
Démb rek safar nañ démb.
Xoolal, xoolal ngeen di lay, xoolal ñuy lay.
May nuyu ba tonton Baara social.
Yéen ñi ngeen di laye yéen. Naan tàmbale nañ démb.
Démb tàmbali nañ ko, ñoo gisoo ci
Ah, yow démb ñamoo ci safar bi.
Tay la affaire bi, tay la.
safar gi. Ah, démb safar nañu.
Moom démb ñam na ci sax moom.
Waa ñam naa ci, mais safar gi tey la.
Ñam na ci poulet pané gi.
Waa pane ji day laa démb
Ah, kon yéen poulet pané ngeen te añee ko.
Yaas ñii bàyyi leen foofu.
dadaa traiteur moo fa jaar Adama.
Dama cee yem.
Ya amul pourtant nag man lu ma am séddoo ak yéen.
Tës de la fay am moom amul fenn.
Yaas dama cee yem, dama cee yem de. Bu ma ñëwaloon heure boobu dama cee yem.
Da cee yem.
Ndax damay dugg si rek palaat bi di génn.
Nee na ngeen kaccat tës.
Barke démb ay petit four la woon doon.
Ñu naan débarrassé leen balaa gaay di ñëw.
Dadaa nag dadaa tës fii la ko tàmbalee ba pare parce que ñu ngi ni def ub sàccee te tës la.
Baax na.
Fii ngay ñëw ba noppi nag indi say affaire.
Safar gi daal na saf ci biir kër gi, waaw.
Ibrahima di Kaolack nee na safar rek. Ibrahima di borom Abdallah Waalo nee na safar rek, très bien. Waaw, man de moom moo leen moom mën na
Na saf.
Na sab sab kan.
leen safar loo sax moom Ibrahima di Kaolack, mais ñun moom tës moom dañuy safar. Le 23 août daanaka mooy màggal gi, nañ ko waajal, takk jóg wutali kon Touba. Du ñu jël luy xuus si ndox, du ñu jël
Wallaay ilaa Tuuba.
Loolu tamit.
nga ne luy naaw di dem Otoraay rek.
Ñu naa di dem. Otaraay Touba lay dem.
Très bien, te léegi dañu am TER. Waaw, atelier la ñu woote de production d'un livre blanc, noonu la ñu ko tuddee. Société civile bi ñooñu mu Njaay Siise yi, ñoom Babacar Gueye, daanaka ñu ngi joxante woon dig daje foofee ca Saly, waxtaan bés kenn taxawal wala def li nga xam ne mooy potum biir pré-assise la ñu ko tuddee ci système électoral sénégalais bi nga xam ne bëgg nañu bu ñuy dëgmal ay élection. Xam nga ñoo ngi législative léegi mu dikk, bu ñu dëgmal ay élection ñu xam ne coow li fi amoon bañ fee amati, ndax coow li fi amoon kenn xamul lan la. Babacar Ba, donc atteinte à la sûreté de l'État, offense au chef de l'État, Babacar Ba décèle donc une confusion et parle de l'erreur à éviter. Yéenekaay bi daan na ciy dikk moom forum du justiciable. Coow li am ci diggante Cheikh Dieng, am na ay naataango yu Cheikh Dieng yu nga xam ne daanaka ñu ngay joxoñ baaraam ñoo xam ne nee nañ coalition Diomaye la ñu bokk, nga xam ne ñoo ko fëskee ne galgal. Dinaa ci dikkaat ci beneen yéenekaay mu ngoog. Le point actu daal di dikk ci wàllu dem beex dikk bi ak nag El Malick Ndiaye mi nga xam ne fës ne si jël ay matukaay. Yango Yassir xëy teg ñoom fu mu nekk ñu ngi leen di traqué, takk der may leen jàmm, may ñu leen jàmm ci tali bi, ndax fu mu nekk ne nañ amuñu licence concurrence
Dëgg la de, tàmbali nañ de, tàmbali nañ de.
Ah bon?
Oui, même seen plateforme yi sax daanaka dox enfin am na si benn boo xam ne doxatul.
déloyale la ñu ko tuddee. Doxatul.
Ah mais non, ñoom na ñuy exercer tamit ci amuñu licence.
Très bien. Te amuñu licence. Mu ngoog.
C'est grave.
Bougane demande des explications à Sonko. Nee nañ ko faw nga wax ñu nag fi nga teg kàddu yi nga xam ne yaa ko yëkkati. Réew mi nee nga fu mu nekk nii dafa nekk en ruine. Jamono joojee nga xam ne FMI mu ngi ñuy tàccu ci li nga xam ne wàllum surfinancement yi nga xam ne mi ngi fi. Loolee point d'interrogation la bu nga xam ne Bougane Gueye Dany laaj na ko. Maïmouna Dièye, journée de l'arbre la. Waaw, Jéggi Diop ci boppam moom jot nañu ko déglu ni ki démb. Xam naa passation de serment bi dina am.
Man bay huit heures jot na.
L'Observateur daal di dikk ci tey ji lañ koy amal. Finalement kon mujj naa antu. Système électoral, piste d'une réforme en profondeur, préassise dañu woote ñoom société civile bi ak député yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. Ñu àddu jëmale ba tey. Yacine, dégg naa la, dégg.
Ah, 45 laa la jox aussi ah franchement.
Waaw, amul problème. Waaw, dama doon waxtaan rek. Waaw, amul problème.
L'exclusif daal dinay dikk ci pays en ruine et indicateur économique. Bougane donc Rabru Sonko digg na ci ay explication yi nga xam ne dikk na ci un pays hissé parmi les 10 pays au monde ayant attiré le plus d'investissements directs étrangers. En tout cas loolee dina jaaxal lool askan wi bu ñu nekkoon réew mi financièrement dañu nekk ci ay jafe-jafe. Comment prétendre que notre pays est en ruine quand les faits montrent une trajectoire croissance et de développement? Point d'interrogation. Beneen laaj la ba tey. Bougane nag daal dinay tontu, nee na ko des mensonges populistes destinés à semer le doute et à diviser. La vérité, c'est que le Sénégal progresse. Mu ngay dox, réew mi kon mu ngay dox. Nee nañ baax na ni ñoom ñoo ko ñoo Bougane moom moo ko tontu. Nee na ko nag fi nga bëgg a wax ne kon réew mi fu mu nekk doxul dina yéem askan wi. Loolu moom wax fa dëgg.
Odia ngi noonu.
Odia, dama am lu ma bëggoon musti. Heure bu baax bi jot na. Waaw, malheureusement comme heure bu baax bi jot na te Simon wax na dama doon def loo Yacine.
Kon man sama wax compté wul.
Ah na waxu Simon moo ko.
Waaw, d'accord.
Yow sa bos moom dama koy kii parce que dañoo jote ma yow.
Simon présenté wul de.
Garaawul, ñooy présenté, garaawul.
Waaw, dama lay wax rek.
Léegi boo waxee ma wax garaawul.
Waaw, pour nga xam ko rek ba suba.